Wala tulqu bi aydikum ila taaluka, di ko jëfandikoo ci stratégie militaire. Plus tard sëtam Zeynul Abidin ñëw, wala tulqu bi aydikum ila taaluka, mu jëfandikoo ko ci stratégie politique. Plus tard sëtam Cheikh Ahmed Tijani Chérif jëfandikoo ko ci cadre économique, parce que dañuy surveiller tatawurul alaqat, dañ koy surveiller. Loolu moo tax, parce que Yàlla bu waxee ni bu rattax sa loxo ci ëkk, Ali ibn Abi Talib jëfandikoo na ko, parce que mooy bi ñu ko ne ne juboo am, mu d'accord ci, parce que ku jur yërëm, ku jur yërëm, ah, te ku jënd sa kanam, ah, ku jur yërëm te ku jënd sa kanam, loolu tax mu nangu ko. Buñ ko nee nag da nga war Alquran, mu ni déedéet, wala tulqu bi aydikum ila taaluka, stratégie militaire. Ah, Zeynul Abidin ñëw, jamonoom politique politicienne moo xew te fonkatuñu kenn ndax loolu. Waaye moom itam xam nga ko, jàmbaari fakk tëdd la, dem na ceeg ñoom ba woon leen ni ñoom wax nañ ko ni da ngay jaamu xërëm léegi, waaye fekk na jaamuwul xërëm, dafa xam lu ñu xamul. Waaw, moo tax mu ni leen sama xam-xam wurus la, ba yéen seen xam-xam mbuubit la. Waaw, looloo tax wala tulqu bi aydikum ila taaluka. Waaw, boo dee mukallaf, bul jox sa dund ñoo xam ne dara du seen métier lu dul politique politicien, bu ko def. Waaw, mais sama turandoo ñëw jëfandikoo ko ci wàllu économie, te mooy golo du bay ba bu dundee. Waaw, wala tulqu bi aydikum ila taaluka. Waaw, kooku moo ko organisé. Ba tax na échec yi tariqa def yépp, ku ne teg na ci bëtam. Seetal loolu, échec yi tariqa def yépp, ku ci ne teg na ci bëtam. Mais boo ko bañee nag, yaa tooñ borom bi. Soo ko nangoo nag, mu wut fu mu la jaarale. Et puis c'est tout. Kooku lool rekk la, kooku lool rekk la. Mu mel ni wala tulqu bi aydikum ila tahluka, parce que cheikh it dafa bokkoon ci charte kuy jël tariqa bi, mu ni la wutal métier, parce que àdduna bu kenn amul métier, catastrophe lay indi, catastrophe ci kaw catastrophe. Xam nga kalimatu xaqin urida biha al batil, Ali ibn Abi Talib ba ko jëfan, Zeynul Abidin doon na ko ci moom, Cheikh doon na ko ci Zeynul Abidin, Cheikh El Hadj Omar doon na ko ci Cheikh Maodo, doon na ko ci moom, Sëñ Babacar doon na ko ci Maodo, ba ci man mii di wax ak yéen, kalimatu xaqin urida biha al batil. Ndaxte Cheikh li mu digaloon njaboot yi, xam nga Cheikh du wax taalibe, njaboot rekk lay wax walla soppe. Seetal loolu, ndax Serigne Alioune Gueye dama ni ko lu tax ngay lekk àddiya te dafa xaram, ndax Umar ibn al-Khattab ne dafa xaram. Mu ni ma dama loru moo tax, te loroo tax nit di lekk médd. Waaw, ma xam ni loolu kenn amul loo ca teg. Ma ni ko waaye man nga am métier? Mu ni ci sama âge. Ma ni ko waaw. Mu ne ah déedéet, mënul ne. Ma ni ko même métier yi ñaari ci gën te bu ci ne màgget mën na ko, mooy mbay ak commerce. Mu ne mënuma ko mukk. Waaw, ma di ci waxtaan ak góor gi nag, mu ni ma addiye buñ ko dee tere diggante taalibe ak sëriñ lañ ko tere, waaye diggante soppe ak soppe kenn terewu ko. Te mu ni léegi taalibe amatul, ay soppe rek am. Waaw, mu ni ma te soppe lum la jox, waxuma ni dagan na, waaye gàllaaj la. Walla moo ma ko wax ci lamiñam. Soppe lum la jox, waxuma la ni dagan na, waaye gàllaaj la. Moo ma ko wax ci lamiñam. Waaw, te loolu am.
Mu ni ma ndax li ci imam Shafii wax, ku ne dégg na ko. Nee na alhadiya hiya alaamatul mahabba la shak. Ah waaw, mu ngoog. Moo tax léegi taalibe amatul, soppe rek am, soppe, ñëpp soppe lañu, ñëpp. Waaw, te soppe lu mu la jox, waxuma ni dagan na, loolu la sëñ Babacar wax, waxuma ni dagan na, mais gàllaaj la, gàllaaj, gàllaaj. Waaw, mu mel ni kon nag kalimatu xaq urida biha al baatil, képp kuy borom jamono te amul bëccëg boo ko jëfandikoo, sa nekk borom jamono des na, maa la ko wax. Waaw, ndax Cheikh bi taalibeem bi ñëwee ni ko man daal gouverneur bi ma nekkal daf ma lëjël, te li nga ma digal yëpp maa ngi koy def, maa ngi bay, maa ngi def commerce, waaye xam naa gis na sama wërsëg rekk, ah ñu di ma jaxaseeg moom ba sonal na. Ah, ma bëggoon ñëw rekk nga defal ma ci ñaan. Ni ko loolu kenn du ci def ñaan kese kese, nañu dem ci gouverneur ba. Ñu àndandoo, ñu àndandoo, Cheikh war fas ànd ak njaboot bi, ñu dem ci gouverneur bi. Mu ni ko loo jotee njaboot bi? Wax a wax a wax, mu ni ko daal ñi ci quartier bi ma booleeg moom, te man lu ma jullit wax ma gëm ko, te nee ñu nangam, nee ñu nangam, nee ñu nangam, te man lu ma jullit wax ma gëm. Cheikh làmb sacoche bi mu amee, génne ci kaamilu alquran, teg ko ci kanamu gouverneur bi, ni ko teg ci sa loxo, wax ni ñi ci quartier bi jullit lañ. Te ci quartier bi la gouverneur bi dëkk, fi la qaadi bi dëkk, fi la yilimaan ji dëkk, waaye gouverneur bi ñemewul teg loxoom ci kaamil bi. Seetal loolu. Ah, moo tax Cheikh ni ko li nga wax ni quartier bi ay jullite ci dëkk, kalimatu xaqin urida bi al batil. Waaw, seetal loolu, seetal loolu, nga xam ni bopp yëf yi dellu si na, crise bay dox ba foofu. Yàlla dogal mu dal Cheikh El Hadj Omar, ndax ci àndam yi daf ci am koo xam ni moom rek la daan wujjeel te di ko nëbb. Xam nga loolu dafay am, fekk nit koo xam ni lépp a mat na, nga fekk nit ku dara matul muy wujjeeg moom. Seetal loolu, te di ko nëbb, fekk Cheikh El Hadj Omar xam na lépp. Waaw, fekk xam na ko, ak ko xam. Benn bés nag muy solu pour ñëw seet si Cheikh El Hadj Omar, dal di xund nag, xul xul xul. Jabar jaa ngi koy dégg, doom jaa ngi koy dégg. Waaye bi mu soloo ba sol mantoom, sol ay botam, ñëw ba ci Cheikh El Hadj Omar, mu sukk ci kanamam ni ko ay bu la lislaam amul woon nu muy def? Te kat mu ngi ko doon jëw ci kër gi. Cheikh El Hadj Omar tey ci loxoom ni ko madxun wa dammun fi maqaamin waaxidin min waaxidin li waaxidin ajabaani. Mu xam ne kalimatu xaqin urida biha al baatil. Ku nekk dund nga ko bés, ku nekk dund nga ko bés. Waaw, su ko defee même sëñ Babacar Sy bés, xam nga ay nit wax nañ ko, parce que Senghor dem na fa mu ñaanal ko, am ñu jàpp ni loolu jaaduwul. Seetal loolu, ni jaaduwul parce que Senghor c'est pas un musulman, nangam nangam, te Yàlla wax ci alxuraan ni innamal muminuuna ixwa. Mu ni leen kalimatu xaqin urida biha al baatil. Wallaay ndeysaan. Waaw, te loolooy dëgg. Waaw, te loolooy dëgg. Kalimatu xaqin urida biha al baatil. Moo tax ñi nga xam ne ñooy asaabul waxt, kenn mënu leen yee, kenn mënu ko, ndax dañu jub te dañu xam te dañu jàng te dañu am leer. Loolu moo tax.
Loolu moo tax ndeysaan dafa am benn kilifa ku am doole, waaw, te xam politique fii ci Sénégal. Mu xëy wax ilimaan bi ni ko man daal dama bugg, dama soxla Cheikh te bëgg waxtaan ak moom ci sa kanam. Mu ko kooku de baax na, mën naa ko téléphoné wax ko ko. Mu téléphoné ma wax ma ko. Ma ne ko kon jarul ngay déplacé, dinaa ñëw sa kër jël la ñu dem seeti kilifa ko. Ndeke dañ ma booleeg moom, man yëguma. Naka laa ànd ak ilimaan bi ba dugg ci biir kër gi rekk ma gis mu fas kanam. Te xam nga Cheikh, sama turandoo dafay wax ni ki la seet si ci sa kër nee na moom moom kër ga ba ba mu fa jóg, waaw, ne bu ko woon mukk kanam gu bon. Waaw, ki la seet si ci sa kër moom moom kër ga ba ba mu fa jóg, loolu la Cheikh. Ah, ma ñëw gis mu fas kanam, dal di rekk xasal xàññi ni waaw man dégg nga sëriñ li ma ci xam mooy deram ak kurusam, bu ko paasee de politique dina xam ne maa ko ci man. Ma ni ko yow li nga wax dafa am borom. Mu ni ma koy borom? Ma ni ko Cheikh El Hadj Omar, demal yee ko ca Bandiagara nga wax ko ko. Ma ni ko walla nga dem ca Ñooro Maamu Ndari ña sant ba nga yee leen wax leen ko. Dal di jóg rek dem. Ca guddi ilimaan bi téléphoné ma ni ma man daal am naa mbett lool, ndax dama defe noonu jàmm la lay doye. Waaye mu ni ma ba mu fa jógee daal toog nanu waxtu Yàlla kenn waxul, moom waxul man waxuma, ndax danoo jom. Ba mu yàgg mu ni ma waaw lii de erreur la, nanuy def ba dabaatal ko. Ma ni ko ah du ci yi jamono nag, dangay bàyyi ba yeneen i jamono moo gën, parce que dafa garaaw, lii nga def lu garaaw la. Nee na ma it ma wax ko papa maama ni ko parce que yéen da ngeen a dof, pourquoi ngay wax loolu Cheikh Tidiane ak foo ko teg? Waaye mujj na ko dabaatal ba lu ma nekk rek ma nga ci, Yàlla xam na ko ndax borom xel la. Te yooyu erreur la, yooyu erreur la, erreur bu garaaw la. Te mas naa ko wax Senghor mi ni ko li ngay tawat ci Sénégal yi da nga wax ni amuñu sensu mesure, daf koy tawat rek di ko tawat rek, waaye bés bu ko Sénégalais yi jàppee ba bàyyi ko moom it dootul am sensu mesure, da ngay waaru si parce que noonu la ñu mel, ils sont comme ça. Yàlla xam na ko. Dañ ci daan soowoo maag moom, kenn mënu la ko nettali, mais benn njariñ la am mooy boo ko waxee dëgg mu nangu ko. Waaw, wallaay ndeysaan, benn njariñ la am mooy boo ko waxee dëgg mu nangu ko. Yàlla xam na ko. Daf fi xëy rek wax Amadou Cissé Dia ni ko dissoudral ma fédération des associations islamiques du Sénégal, dissoudre ko. Boobu Cissé Dia mooy ministre de l'intérieur. Mu ne ko mukk duma ko def. Mu gëddu ko, mu ne ko duma ko def parce que am ma fu ma teg sama tànk pour def ko, duma ko def. Mu mer poser problème bi ci niveau parti. Abdou Aziz ak Moustapha Cissé ñëw seet si ma, wax ma affaire te comme sama association maa ko jox Abdou Aziz pour mu bokk ci fédération bi, ma it dama ci war a sàkk pexe. Ma ni leen bu leen ko xeeb mukk, Ndax mën na indi guerre civile ci Sénégal. Man maa leen ko wax parce que xam naa li may wax. Ñu ni waa kon nañuy def, ma ni poser leen problème bi ci niveau Assemblée nationale, parce que di ndongo ba faw baaxul. Di ndongo ba faw alkande la, baaxul. Man leen dem leen seeti président assemblée bi, Lamine Gueye la tudd, te itam xam na yoon, te itam ma bindal leen texte, ngeen jox ko lettre, won ko ni ko Senghor a ngi dissoudre fédération bi te defoonu dara. Ma ni leen ngeen tànn ci député yi ñu am fit, ngeen bind leen lettre, yëgal leen ni ñu ngi dissoudre fédération bi te defuñu dara. Man leen bu ngeen ko defee ba ku nekk jot lettre am, bu ca ëllëg saa nag ngeen soog a bind Senghor. Noonu ngeen koy defe. Ma ni te bu ngeen dee réunion, bu leen dem seen siège mukk, na ngeen dem sama kër Cheikh Tidiane. Waaw, na ngeen dem sama kër def fa réunion, ndax foofu ku leen fa fekk bu leen reyee ngeen di shuhada. Waaw, te loolu la góor yëpp di. Waaw, ku leen fa fekk bu leen reyee ngeen di martyr, te seen maam yëpp ay martyr lañu. Waaw, caaxaan baaxul. Ah, Lamine Gueye jóg, député yi jóg, ñu saisir Senghor, lu xew? Senghor ni xaw ma lu xew. Waa ana lu xew? Man de xaw ma. Waaw, soog a jot lettre am, waaye ca bëccëg ba la ko saafara mu jeex. Waaw, ca bëccëg ba la ko saafara mu jeex tàkk. Xam nga yooyu farata la, farata la, parce que lu dul dëgg nag du dëgg, te fii noonu la ñu mel, Yàlla xam na ko. Daf ma mas yebal bés ca aéroport, ndax dafa am benn nitu diine bu rëy bu fi doon jaar. Mu ni ma demal teerul ma ko, nga ni ko dama tawat moo tax mënuma ñëw, ndax xam naa ne moom ci wàllu diine Yàlla ko ci jox cër. Kon nag na nga ma àndal ak Sidi Alpha Ba ak Alioune Sène, ngeen teerul ma ko. Ñu dem aéroport teeru ju ko. Ndeke am na ku ma fa gis rek, daal di téléphoné Senghor ni ko àdduna ngi tukki, ndax Cheikh Tidiane nga ca aéroport di teeru ji Senghor. Ma ñëw, Senghor ni wax xanaa dañu defee ni doxandéem nga ci réew mi. Ma ni ko doxandéem pire laa fi, parce que duma wolof, ko doxandéem la, ça il faut le dire. Ma ni ko ñi ma am ci réew mi yëpp dëkkuñ ci réew mi. Alaaji Malick dëkku fi, Babacar Sy dëkku fi, Alaaji Abdou Kan dëkku fi, dégg nga, Samba Abdoulaye dëkku fi. Ma ni ko kenn dëkku fi ku ma am. Ma ni ko ñun ñëpp ay doxandéem lañu ci réew. Mu ree ba tey. Pour wax la ni kilifa toujours dafay bàyyi xel ci bopp. Waaw, lu am solo la, lu am solo la, lu am solo la, wallaay ndeysaan. Waaye loolu daf ko daan dal, di ko dal, wallaay ndeysaan. Mais boo ko waxee dëgg rek mu ni yàcc, daal di d'accord, wallaay ndeysaan. Dama xëy rek ñëw ni ko man daal nii ngay def di ñëw ci buntu jumaa ji di seetaan julli gi, danga ko war a bàyyi. Mu ni ma ah, ma ni ko waaw, parce que gouverneur bi ko daan def daf nuy won ni mënu coloniser. Yow nag combattre nga colonialisme, kon nag bu fa demati. Mu ni ma dootuma fa dem. Ma tëdd rek ñuy ñëw ni ko kii def la yëpp, kii sa prestige la bañ a dégg, moom la bañ a gis, lii kenn mës na ko gis. Téele leen, téele leen ba xol ba jóg, ba xol ba jóg. Mu woo architecte bi defar jumaa ji, ni ko defal ma benn tribune ci diggu jumaa ji. Te architecte bi tubaab la, Assane de ko fi yebal. Mu ne ko sañuma ko. Mu ne ko bu ma koy def ñu di ma rendi. Waaw, kon sama tànk dootul tegu Maroc, moo ku fay tegu ñu rendi ma, rendi laaw, waxuma fetal de, dañ may rey, moo tax duma ko def. Mu mer.
Daal di woo ma Lamine Diène, wax ko ko. Ma Lamine Diène jaaxle, ñëw seet si ma, ànd ak yàgg. Man leen bu leen ci dugg, digganteem ak Collé la. Collé, c'est un architecte belge. Xam nga les Belges, ils sont têtus. Man leen bu leen ci dugg mukk, bàyyi leen ko rek. Comme wax na ko Collé mu gàntal ko, yéen bu ngeen ci duggee rek yàq. Ñu bàyyi moo Collé ba mujj mu génn ci. Ba affaire Moustapha Lo bi ñëw, ma ni ko ah, bu ñaaree sa bakkan des ci. Ma ni ko buy ñaar rek sa bakkan di ci des, parce que Moustapha xam naa ko, maa ko yar, mënul sax rey ganaar. Il est tellement généreux, il est tellement gentil que boo ko reyloo woon ganaar mu lànk. Ma ni ko mais boo fa delloo ñii ñëw bi yoon ay anciens militaires la ñuy doon, te dañ lay yàpp benn yoon nga jeex. Mu dootuma fa dem mukk, bàyyi na. Yàlla xam na ko. Pour wax la ni réew it looloo ca nekk. Ah, réew looloo ca nekk, boo waree wax rek nga wax. Ndax li ma Lamine Gueye waxoon ni doom boo noppee rek àdduna tukki. Waaw, boo noppee rek àdduna tukki. Mu ni ma man jaaxle naa lool ndax suñu fusion bi, fusion BDS ak SFIO, mu ne ma am nañu ci seen xol tàlliwul, te ñii man la ñu féetal, ñële Senghor la ñu féetal, xol yi tàlliwu ci de. Ma ne war naa ci waxtaan ak yow. Ma ni ko mais koo soupçonné ci wàllu Senghor? Mu ni ma Mamadou Dia. Yàlla xam na ko, laaj ko Mamadou Dia, waxtaan bu rëy lañ ci waxtaan maag moom. Mu ni ma njuumte def ci am, man lu ma ciy d'accord ak lu ma ci dul d'accord amul. Dama leen bàyyi ñoom ñaar ñuy kilifa nekk ca kaw, man ma nekk ci suuf di liggéey. Kon nag loolu lu nit di bañ ak lu mu dul bañ amu ci. Ma wax ko ko nag xol bi su ko féex. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Ba tax na yooyu kilifa dangay wax ak moom, boo dee wax ak moom te fekk danga ko yéene jàmm, foog Yàlla barkeel ko. Waaw, boo dee wax ak moom te yéenewuloo ko jàmm, Yàlla du ko barkeel. Kooku noonu rek la demee. Waaw, kooku noonu rek la demee. De léeg-léeg nga wax kilifa loo xam ni bu fekkee ni yéene woo ko jàmm rek dana jur musiba. Yàlla xam na ko. Ndeysaan, ñu di ci waxtaan nag bés. Ndax dafa am xale bu baax a baax. Ñu di ko yàq ba yàq carrière am. Mu wax ma ko. Ma téléphoné Senghor, ma ni ko dama bëggoon ànd ak diw seet si la. Mu ni tekk ba mu yàgg, mu ni ma kon ñu def ko ajjuma, ndax ajjuma jour audience la, mën ngeen ñëw ci 16 heures. Yàlla àtte ajjuma ci suba, mu téléphoné ma ni ma na ngeen ko def dimanche, ma xaar leen ca palais ba, ndax kenn nekku fa, man rekk fa nekk, sama soxna dafa voyage. Ma daldi xam rek ni problème bi dana régler ci kàttanu Yàlla. Ma faf ñëw fekk mu ngi amee journal, ni ma jàngal article bi, Amar Samb moo ko bind. Nee na mag ñi fii ni ñuy bindee espèce su imitation bu servile la, bu ñuy toppandoo mag ñu jëkk ñi nangam nangam. Et pourtant Amar Samb ku bien la, man xam naa ko, gis naa téere bu mu bind, la mu ca bind tax na ma naw ko. Mais moom mu jaaxle ci lu tax Amar Samb wax loolu. Mu ni ma loo ci xam, ba fa fàtte ki ma àndal sax. Xam nga Senghor boo tuddee culture rek moom jeex na, ci culture ba rek lay nekk di soow. Mu ni ma loo ci xam? Ma ni ko mag ñi de dañu am benn doyen bu ñuy wax Xaadima Jaxate Kala. Dafa wax ni xalima bu ragalee Yàlla dootul séduire kenn.
Moo tax ñoom wutatuñu di séduire kenn. Lu ñu bind pour jëf a tax. Mu nekk lu mu rëyal nag, waaw, ndax boobu gisu ko woon. Ndax xam nga ñiy bind léegi ñëpp dañuy wut ku ñu séduire. Li Mitterrand waxoon bés nii, en France les gens ils lisent plus parce que tout le monde écrit. Seetal loolu, loolu xew ci àdduna bi. Waaw, kenn xamul ndax dañu feebaram feebaruñu, waaye koo gis rek ma nga ba bilum di bind. Te xam nga loolu c'est une maladie. Kenn xamul loolu lan la. Ndeysaan, ñu continuer di waxtaan noonu ba ki ma àndal sax mu fàtte ko. Waaye bi mu gestoo gis ko, ni ko: "Ah, pour affaire bi jeex na, nanu bokk ndey bokk bàyyi rek, nu àndandoo liggéey, loolu moo gën, ndax réew mi loolu la laaj, nangam nangam." Daldi situation ba yépp mu defar ko. Seetal loolu, baax na de, loolu aayul, aayul de, aayul dëgg-dëgg aayul. Pour wax la rek ni mag ñi jàmbaar lañu, parce que xalima bu ragalee Yàlla du séduire nit, waaye dana jëfloo borom. Maa la ko wax. Waaw, lu mat a bàyyi xel, lu mat a bàyyi xel. Moo tax yii ngay gis yëpp, li ci ëpp yëpp ay paternalisme culturel rek, paternalisme culturel. Ñu ngi bëgg a rey nit ñi, ay prix yu kenn xamul joxe fii rek. Am nañu 3 at, 3 at fii ci Sénégal kenn liggéeyul, kenn ku ne ni yaay wutal Senghor prix Nobel. Defe nga ni loolu dëgg? Loolu du dëgg. Kenn liggéeyatul. Prix Nobel, prix Nobel, prix Nobel. Bi ko Yàlla dogalul amul, bu ko Yàlla dogalul amul. Te ku nekk jóg rek ni maa man, maa man, maa man, prix Nobel, prix Nobel. Ba Abdou Diouf ni ma: "Loo ci xam, teenoo ñaan?" Ma ni ko: "Abala noo ñaan, dañ seet lan moo gën a baax." Parce que itam paternalisme culturel baaxul ci réew, baaxul ci réew. Yàlla xam na ko. Dal na ma bés ca à l'extérieur, ma wax ko fa, jote ko fa ak benn ministre de la culture. Dafa woon naa ne dinañ jël sax bakkan, ndax rek bari tiitare yu kenn xamul ni lu tax ñu di leen wax loolu, nangam nangam. Mais amul njëriñ. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Ba tax na suñu waree déglu ay gor wax ni dañu bëgg dëgg-dëgg jox yonent bi cëram, ba tax na dañu bëgg jàng al-lugha al arabiyya, dañ leen di wax ne nañu jàng bu am fayda bi. Te ñoom ñëpp nag dañ koy fekki, parce que man ñi ma ko wax ñëpp, tabarkalla tabarkalla, mag lañu léegi, dootuñu xaleel. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Waaw, bërki démb ci mujj, defe naa maa ngi leen koy nettali, ba fa président Ablaye Wade ñëwee, dem ñëw na ba dem, waxuñu politique politicienne, affaire culture rek, affaire culture rek. Mu ni dafa jaaxle lu tax alquran audience bi mu war a am auprès des occidentaux amu ko. Ah, ma ni ko fotu ñëpp la, ma ni ko fotu ñëpp la nag, fotu système bi la, fotu suñu mbokk arab yi la, suñu fot la ñun itam. Ma ni ko loolu la. Wax ko rek la ma ca xam, la ma ca xam, la ma ca xam, Yàlla xam na ko. Bon, mu ni les grandes civilisations ni ñuy disparaître lu ko war? Ma ni ko parce que culture lañu, te culture ak nit a yem. Ma ni ko culture lañu, te culture ak nit a yem. Ma ni ko culture dafay juddu, dafay nàmp, dafay fer, dafay nekk waxambaane, dafay sos kër, dafay dem ba mag, dafay dem ba màgget, dafay dem ba dee. Ma ni ko loolu la, du leneen. Ma ni ko ba ci culture asamaan. Ma ni ko parce que li ñu def ci l'islam léegi yëpp, man nga àtte ni dafa dee, ça il faut le dire. Ma ni ko loolu rek la, du leneen. Ba tax na culture bu dul dee amul. Yonent bi dañ ko ni naka lañuy ragale ni àdduna dafay tukki? Mu ne ah, man de ku ma ko laaj jaaxal, ndax man xaw ma. Ñu ni ko ndax amul màndarga? Mu ne ah, am na màndarga kay.
Ñu ni ko luy màndarga bi? Mu ni suñu demee ba xale bu góor xaritam gënal ko papaam, xale bu jigéen jàppe yaayam surga, jàppe boppam buur. Ñu dem ba instrument musique yi ëpp doole instrument recherche yi. Ñu dem ba góor di solu ni jigéen, jigéen di solu ni góor. Ñu dem ba boo demee ci capital yi, ña fa gën a gudd tabax doxee tànki neen ak taati neen a leen war. Xufaat uraat yatataawaluuna fi lbinaa. Seetal loolu, moom gisoon na ko. Nee na mi ngi ñëw, dañuy def tabax yu gudd te doxe tànk neen ak taati neen rek moo jege ci ñoom. Ak yonent bi lu moo am teggin yépp mu wax loolu. Seetal loolu. Ma ni ko loolu mooy rey culture. Toujours mooy rey culture. Man duma tudd civilisation parce que gëwma ko. Waaw, gëwma civilisation. Baat bi c'est dafa nekk lu académique bu mu ëpp. Moo tax man tout ce qui est académique me rebute, j'aime pas ça. Yàlla xam na ko. Loolu mooy li fi nekk. Ah, nu bokkandoo ko nun ñëpp, ñun ñi fi daje ñëpp. Yàlla xam na ni dama ni woon damay ñëw rekk nu waxtaan ci. Du deñ nag, ndax ku am yitte ak énergie bu ko dindi amatul ci àdduna. Waaye ku nangu ni am nañu échec, am na fi. Il faut que ñu nangu ni am nañu échec. Bërki big laa koy wax, te dama doon doxantoog sama tànk ba ca koñ ba. Waaw, julli nañu timis ba noppi, benn nit a ngi ma romb naan ma du jënd tijaan nga, tijaan nga, yow tijaan nga. Ma ni ko lan la? Dama lay jaay kasitu wasifa, kasitu wasifa la lay jaay. Ma ni gisal lii ci échec tariqa bi la, catastrophe, catastrophe. Ndax teewe naa ku ko tàggu Sëriñ Babacar Sy, mënu ko bu ma ko waxati mukk. Kon nag suñu demee ba léegi ñu jaay kaset bu wadifa, kooku na mu tudd, kooku échec gu tariqa bi la, maa la ko wax. Parce que tariqa dina def échec, diine di def échec, aada di def échec, politique di def échec, parce que loolu kenn du ko def. Seetal loolu, dama ko gàddu yoonam yoonam. Mu fàttali ma lenn sama ñaareelu yoon ca Kawlax. Xam nga Alaaji Abdu Kan jàkkaam krinting la. Krinting yi ñuy jaay ci mbedd mi, jàkkaam moom la woon. Sama ñaareelu voyage Kaolack, ma jóge Saint-Louis dem Kaolack di ko seeti, jàkka ja daf ma séduire ba mënatuma fa jóge, te krinting la. Yàlla ate sëñ Babacar ku am kersa la ci Alaaji Abdu Kan. Léeg-léeg mu xaw ko cof rek ni ko ah, teenu koo tabax. Waaw, teenu koo tabax. Bu ko rekk defee rek góor gi mel na krinting bee ko gënal tabax. Wallahi, seetal loolu. Ah, Yàlla ate mu jóge fa, ndekkee jàkka ja lakk na. Xam nga góor gi dafay mujj obligé li ko sëñ Babacar wax mu def ko, te mooy tabax ko. Waaye mu def ko tabax bu yemamaay nag. Waaw, ndax moom noonu la mel, kenn du moom, maa ko xam. Waaw, Yàlla dogal ma demati fa, sama xol bi tàng ndax li ma gisatul krinting.
Te wóor na ma ne du caaxaan ci man. Waaw, pour wax la ni nit ñi dana bari lu ñuy yittewoo te amalu leen njariñ. Waaw, ma am ci ñaari kàddu. Benn bi, benn gor bu dëkk fii ci Tivaouane, nekk député maire, ñu di ko wax Alioune Mbaye Pall. Nee na ma dañu toll ci sunu diggu doole. Ma nekk ci armée française, am lu nekk ci xaalis. Ñi ma yaakaar yépp ne am nañu xaalis, ñu àndandoo booloo wut xaalis bu doy, dem ci sëñ Babacar Sy, ni ko dañu bëgg a tabax jàkkay Maodo ci. Nee na keroog gis nañ ci kanamam benn raklu, dañu mujj tiit. Ndax gis nga jàkka Maodo ni mu meloon, waaw, daanaka rek ba noonu la leen yeewee rekk, joxu leen autorisation pour mu def ko. Mu fàttali ma sama jàkka chrétien ji. Bi ci des, ki ma ko nettali waxkatu dëgg la, muy Abdou Moti Njaay, xaritu Alaaji Abdou, benn bakkan la, waaye man it sama xarit. Mu ni ma nun dañu dem seeti Alaaji Abdou pour ñaan ko autorisation defar jàkk Majina, waaye nee na keroog tiit naa tiitaange gu nga xam ne mel na ni tiitaange ñoom Alioune Mbaye Pala ba. Wallaay, ne xool ba ma xool ni ma: est-ce que bu Sëriñ Babacar doon dund dinga ko ko ñemee wax? Nee ma ni ko déedéet. Nee mu yem foofu, nee mu rocceeku bu jëkk daw dem sama yoon. Pour wax la ni priorité farata la, waaye lu dul sa priorité nga nekk ci di téléleli téléleli téléleli, ban njëriñ la am? Ah, ban njëriñ la am? Nit ñi itam nañu dem ci priorité yi moo gën. Ah, waaye loolu imam Busiri yi wax ni lu jàkk yi di gën a bari, jikko yi di gën a wàcc, loolu mooy li fi nekk. Yuhaddamu imaanun wa tubna masajid, imam Busiri moo ko wax. Nee na jàkk joo gis léegi dañu rey ngëm tabax ko ca kawam. Pour wax la ni nag priorité yaa ngi fi. Waaw, priorité yi ñu ngi fi. Boo ko waxee nag àdduna tukki, waaye priorité yi ñu ngi fi. Waaw, lu mel ni kon nag am na kilifa yu nga xam ne ku ko Yàlla may doo juum. Am na kilifa yu nga xam ne ku ko Yàlla may doo juum. Te Qaadi ma Jaxate Kala dafa tagg Cheikh El Hadj Omar, wax ko ni ko suñu gàcce yépp dindi nga ko, ndax dafa am borom doole yu daan rëppatal seen fas ci suñu diggu kër yi. Ñoom nag rëppatal nga sa fas yi ca seen diggu kër. Waaw, ni ko Yàlla dogal ba nga fa jógee, 80 jànq topp la, yoo xam ni ku ci ne doomu deret la, ni la denc ma walla nga wut ku ma denc, ndax doyal nañu sëkk ci kufru. Ba nu juddoo ba léegi ci kufru lañu de. Léegi nag li ñu dese ci dund dañ ko bëgg a jox suñu ba. Ni ko loolu yaa nu ko defal. Ni ko bu ko defee fas ya topp la, bu ko defee yépp topp la. Mu ne ko kon yaa nu fayul. Waaye gis nga loolu taxoon na Faidherbe bu ci boppam way Cheikh El Hadj Omar pour dal ci kawam. Jaral na ko mu jàng arab pour dal ci kaw Cheikh El Hadj Omar. Kon nag yow muy taalibe yonent bi, ah, jàng arab war na la jaral lu ne, war na la jaral lu ne. Ndax Faidherbe bu jàng na arab pour dal ci kaw Cheikh El Hadj Omar, te booba alalu Cheikh El Hadj Omar ub boppam fu muy jële alal ju muy entretenir armée. Ah, daal di xalaat ni xëy na ba mu demee Màkka la fa ñaan, Yàlla nangu ñaan nga, mu am xaalis bu dul jeex. Moo tax muy wax ni alxaaju xad xajja, moo ko wax de moom Faidherbe: alxaaju xad xajja walakin maala anil huda li kay yanaala al maala.
Seetal loolu, seetal loolu, seetal loolu. Ah, pour wax la ni loolu mooy li nga xam ni moo fi nekk. Su ko defee, Sëriñ Babacar Sy moo ciy wax wax yu gàtt. Dafa daan wax ni ñi nu tëyel, ñi nu tëyel ixaatati nuuril mutalsam ba mu agsi ci nun, nee na ñoom ñëpp ngànnaay leen lekk. Bu ko waxee rek, sa xel ci Cheikh El Hadj Omar lay dem. Yàlla xam na ko. Mu ni ñi nu tëyel ixaatati nuuril mutalsam ba mu agsi ci suñu loxo, ñoom ñëpp ngànnaay leen lekk. Seetal loolu, seetal loolu. Ixaatati nuuril mutalsam, waaw, ixaatati nuuril mutalsam observatoire la, observatoire la. Cheikh El Hadj Mansour, bi mu jógee Makka, dama ko bind defaral benn xasida pour ndokkeel ko, ma tuddal ko ca dayiratul ihaata. Mu xaw ko jaaxal tuuti ba mu waxtaan ci ak Serigne Cheikh. Ñu ko est-ce que mën nga gis Cheikh, waxtaan ci ak moom, ndax est-ce que teelul ci moom? Wallaay ndeysaan, mu ñëw nag di ma ko wax, waaye fekk na yooyu du teel, mënul teel sax, ndax sama turandooy tax. Yàlla xam na ko, waaw, Yàlla xam na ko. Waaye ñu nekk di ko wax rek, tabarkalla, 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 mujj na am solo wax dëgg. Moo tax ihaatati nuuril mutalsam, tabarkalla, tabarkalla. Ah, te du xar baax, du, c'est pas subjectif, c'est réel, c'est scientifique, ça il faut le dire. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Yàlla àtte bi jamono lëndëmee lëndëm lëndëm lëndëm, mu xëy rek woolu ma, moom Xaaj Mansour. Ku baax la, wallaay ndeysaan. Alaaji Mbay dafay wax ni li ma gën a jaaxal ni Xaaj Mansour amee kersa Serigne Cheikh ak Serigne Cheikh ni mu amee kersa Xaaj Mansour jaaxal na ma. Waaye booba dafa fekk nu bokk rek, waaw. Mu ni nañ ma woo, ma daal di jóg ci guddi daw seeti. Mu ni ma man de maa ngi ànd ak Amad Lo, man de maa la doon woolu, ndax xam nga ni mission bi ma bokk góor gi jeex na ba dañuy dem. Ma ne ko waaw, loolu de am na. Mu ni ma ma doon la laaj ndax xam nga loo bokk ak Serigne Mbaye. Ma ne ko weesu loolu, na bokk dëkk ca Ndar, walla Yàlla xam na ko. Mu ni ma waaw kay, loolu rek la bëggoon dégg, ndax da nga jëm ci jamono bu nga xam ne ku xuloog sa mbokk dana bari ku sol manto ñëw ni dafa defare, te fekk dafa jaay si dara jare. Waaw, lii la ma ko wax, wallaay ndeysaan. Ñu continuer di waxtaan. Mu ni ma am nga ñaar ñu baax fii ci biir kër gi. Mu ni ma kenn ki sa mag la, sa waajur la, muy Njóogu Ñaŋ. Mu ni ma kenn ki sa wëllëre la, sa nijaay la, muy Adama Kan. Wallaay ndeysaan, ma nga bàyyi leen xel. Mu ni ma ndax ñoom, gis nga ñoom rek ñooy ñëw ci sa bopp ak ci yow. Waaw, mu ni ma loolu rek moo lay won ni tabarkalla tabarkalla, nga bàyyi leen xel. Mu ni ma nag Adama laa ci gën a yërëm, ndax moom mi ngi bëgg a dundal wëllëre Alaaji Abdu Kan, waaye mi ngi la bëgg a protéger yow miy jarbaatam. Ma ni ko pourtant disul ci moom. Mu ni ma kon nag tawfiq la. Wallaay noonu la ma ko waxee. Ma kon nag tawfiq la, te wax na dëgg, tawfiq pire la.
Bi sëñ Babacar dogee rek la Adama Kan ñëw ni ma: xam nga lu ma lay wax, waxuma benn toq deret bu mu am, waaye bu jë ñaq laa wax, loolu rek laa lay wax. Dal di dem yoonam. Te wax na dëgg. Mu ni ma parce que dafa am ñu nu rax te bokkuñ ci tariqa, bokkuñ ci famille. Waaw, li leen indi ci dëkk bi xam na ko, moo ma ko wax ci làmmiñam. Ma ne ko bu yeboo rek sa xel na ci dal, Yàlla xam na ko. Moo tax ba tey seen pexe caaxaan yooyu mujjul tàbbi, ndax gisuñu kenn, gisuñu kenn. Yàlla xam na ko, gisuñu kenn. Tabarkalla, góor gi defar nañ ko, denc ko, kenn yëgul. Walaay ndeysaan, te benn jam-jam amu ci, parce que diggu këram jàkka la, ku ko fa jullee wàcc. Waaw, diggu këram jàkka la, ku ko fa jullee wàcc. Moom laa wax Serigne Alioune Gueye, mu soog a taf gémmiñam ni ma fàtte woon naa ko. Ni ma kon ma jëli Serigne Moussa, comme mooy imam ratib bi boog, mu jullee ko. Ma ni ko bu koy jullee rek àdduna di tukki, parce que kon dina sédd sharia waaye du sédd Jolof, àdduna tukki. Ma ni ko nañu jëli Mam Mbakke, moom mi jur sëñ Babacar, jur Alaaji Mansour, jur Alaaji Abdu, nañ ko jëli mu ñëw jullee ko moo gën, ndax magama jullee woon Maodo. Ñu dem jëli Mam Mbakke mu ñëw, moo jullee sëñ Babacar Sy. Kenn branché wul, ñëpp kontaan, yëpp dal, tabarkalla tabarkalla. Pour wax la ni la mu wax ci Adama Kan dëgg la de, wax dëgg la, borom mission pire la. Yooyoo fi nekk, yooyoo fi nekk, leneen nekku fi. Tabarkalla tabarkalla. Ñu am mag ñu baax ñu nu ci dimbali, ku mel ni góor gi Ibnul Arabi, ku mel ni Buna Alburi. Tabarkalla tabarkalla. Sëñ Babacar damay wax ni sa ñetti xarit jaaxal nañu. Sa maam Muntaga Taaha ca Louga, moom bu ñu la tuddee rek mu xam. Mu ne ma ak sa baay bële Buna Alburi, bu ñu la tuddee rek mu xam. Ak sa baay bii Masamba Mexe. Mu ni ma man daal loolu jaaxal na. Te fekk Yàlla ma booleeg ñoom, Yàlla ma booleeg ñoom. Góor gi Masamba Mexe at mu jot mu yaral ma nagu gàmm, yaral ma xaru tabaski, may ma fas at mu jot. Waaw, Yàlla xam na ko. Ndax dafa ñëw ci sëñ Babacar ni ko ah dama di mag, dama di mag, te bi ma ganee àdduna ba léegi ma suma fàttaliku at mu ma Yàlla joxul teraanga. Ba léegi maa ngi waaj pour dem ci bàmmeel. Ah, te comme xawma fa kenn, ma ni war naa ñëw waxtaan ak yow, ndax bu fekkee teraanga boobu mu may defal ci àdduna mën na continuer foofu, ah ñu dimbale ma ci. Mu ne nañu woo Cheikh mu ñëw. Ñu woo ma, ma ñëw. Mu ni ko kii de turandoo mën na ko, kon nag bu yeboo wax ko lii kat mooy sama wëllëre ak góor gi Masamba bu mag. Yàlla xam na ko. At mu jot mu yaral ma xaru tabaski, yaral ma nagu gàmm, tabarkalla, may ma fas. Seetal loolu pour wax la ni fii ay nit ñu amul fenn fi nekk. Tabarkalla tabarkalla. Waaye li ma benn tubaab wax ni ma xamuñu seen may, xamuñu ko, nekkoon ñu organiser ko. Mu ni ma man li ma gis yi te kooku moo raw ci tugal yépp. Xaritu benn bakkanu Senghor la woon. Li leen teqale mooy bi ma nekkee ci opposition mu bàyyi Senghor. Yàlla xam na ko. Te li mu jàng kenn jàng ko ci kaw suuf, li mu am ci alal kenn amu ko. Tabarkalla tabarkalla. Yàlla xam na ko. Waaye tam may wax ni Sénégal yi li ñu am ci may xamuñu ko, nekkoon dinañ ko organiser. Mu ni ma ñu am may la ñu ma xamuñu ko. Moo taxit jéem ko xam baax na, jéem ko xam baax na. Ay nit a ngi fi yu amul fenn, tabarkalla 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 tabarkalla, yu amul fenn. Waaw, kon nag amoon naa maam joo xam ni dafa mujj sëñ Babacar di ko wooye maam. Seetal lool, seetal lool.
Te ñi ci toog fii ñépp xam nañ ko, Maam Dokko, Maam Dokko, Maam Dokko benn waa bu kër Yoro, dund na 100 at tabarkal. Dafa mujj sëñ Babacar naan moo Maam Dokko ñëw naa, ma ni ko waaw, ñëw na ren de tabarkal, walla ci tedd nga am rek. Waaw, muy sama maam boo xam ni bu gàmmoo lu nekk la may indil, te du tudd sama tur mukk, daf naan ana jullit ba. Waaw, seetal loolu tabarkalla, bu xasee agsi rek ñu arrêté rang yépp, bàyyi ko mu agsi. Ba am benn bés ma ñëw ci suba di ziyaare góor gi jóge Dakar, fekk muy bésu gàmm, mu ni ma ah, Maam Dokko ñëw naa. Seetal loolu, xam nga loolu moom doy na sécurité tabarkalla tabarkalla. Ah, ndax ñoom dañu xam ñooñu ni ñu baaxee, te dañ may bàyyee ñoom nag, xam ne ñooñu itam samay waajur lañu, wax dëgg Yàlla. Moo tax réew mi tabarkalla ku yóbbu rek seet nooy def, ndax confrontation baaxul. Te ñiy firi kutiba alaykumul qitaal, am na nu ñu koy firee baaxul. Jàmm rekk moo gën. Fa ngay àgg ba xitaal di sa solution, kooku kenn ñaanul Yàlla mu am, kenn ñaanu ko Yàlla. Moo tax ni ma dégg nit firee ko ko du noonu, ni Yàlla imposé, ma ni déedéet, imposé wul de, dafa proposé, ndax dafa bàyyil dialogue bunt bu mu jaar. Moo tax imposé wul de, dafa proposé. Kutiba alaykumul qitaal wa huwa karhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Moo tax imposé wul, dafa proposé, ndax dafa bàyyil buntu dialogue. Yàlla xam na ko. Ah, amruhum shura baynahum, xanaa ña taxoon sëñ Babacar dàq ko, ñooñu dañu nekkul woon ci dëgg. Amruhum shura baynahum, am nañu ko jëloon rekk nar jël kër gi këpp ko ci sunu kaw, parce que dañu dégg rek ni Serigne Bachirou Mbacké dafa ñëw seet si Serigne Babacar, ànd ndog Alaaji bu Serigne Jaamal ak Alaaji Amadou Dem, surtout Alaaji Amadou Dem bu Sikkoon ñëw. Naka lañu dem rek am ñu xalaat ni ba wattuwul lu yéwénal kër gi lañuy dox, kon nag nun nañu fexe ba yàqu ko. Seetal loolu, seetal loolu. Daal di wut seen comité xaat nit dañuy ko invité ñépp ca bàmmeelu Maodo. Mës nga gis bi ñàkk teggin, mës nga gis bi ñàkk teggin. Te ñoom duñu xaadir, duñu murit, duñu laayeen, duñu tijaan, ku ne chapeau la sol. Ñu dañuy woote ca bàmmeelu Maodo, et bien pour nit ñi juboo, def lii def laa. Ndeke ñetti kilifa yiñ fi dégg rek moo toj seen bopp, ndax Yàlla nee na amruhum shura baynahum nangam nangam. Sëñ Babacar ni déedéet, koo kay amrun qudiya bi layli la. Ah, moo leen raw ñoom ñëpp. Wallaay ndeysaan, laa ko defal du benn sax. Wallaay ndeysaan, mu ni amrun qudiya bi layli la. Parce que nga gis Assemblée nationale boo xam ni député yi 3 heures du matin la ñuy jóg, te dañuy làqatu par benn jëm ci assemblée. Ah, sëñ Babacar ni loolu kenn mësu koo gis. Assemblée kay ba député yi yor yor lañ cay dem, wax dëgg Yàlla, te ku ne dina xam lañ fay wut. Kon nag amrun qudiya bi layl du amruhum shura baynahum mukk. Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Ah, loolu kenn mësu ko gis. Mën na ngeen leen wax ni bu fi seen tànk dëggee rek ma xonqal seen baat. Moo ma ko wax ci làmmiñam. Seetal loolu pour wax la ni ak àdduna mësul neutre. Waaw, mësul neutre mukk. Nit kay moom mooy am yitte boppam rek ak pas-pasu boppam, xam fu muy jaar. Ah, ndax itam boo ca raxee xel rek solution am. Boo ca raxee xel solution dafay am. Ndax Serigne Cheybatu moo nu daan jàngal njàng.